الخروج ما ما قبله ما غاب لو سكر أيضا باب على المصطفى خير لربي تعالى زين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki seetaankat yi, ñoo ngi leen di nuyoo fii ci Xelkom di bërëbu Serigne Saliou Mbacké. Waaye Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké doon na ko di ko taxawal liggéey bi fi ko Serigne Saliou tegoon, mu yokk ko ay jéegoom ba tax mu woote liggéeyu toolu Xelkom. Ñu jàpp ko kon ci ajjuma ji ñu jëm di 13 ci weeru octobre bi ñu nekk, di liggéey bu yaatu. Mu joor ci nag cër bu rëy njabootuk Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Xayaat ci kilifteefu taawam di Serigne Khadim Mbacké, waaye ci jëwrinu Serigne Saliou Mbacké Sultaanu Arifin, waaye itam ci jëwrinu jëwrin général Serigne Mouhamadou Lamine Gora Gueye, ci taxawaayu coordonnateur général Serigne Assane Kane. Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Xayaat, Serigne Khadim Mbacké, Serigne Saliou Mbacké Sultaanu Arifin ak mboolem mbokki taalibe yépp di leen woo ci liggéeyu toolu Xelkom. Ñu jàpp ko àjjuma kon 13 ci weeru octobre ci atum 2023. Ñi ngi fii ci Daaru Salaam, bërëb bi nga xamante ne at mu jot Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké féetale fi Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Xayaat ak waa këram. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, ñu bàyyi kàddu gi ak jëwriñ général Serigne Mouhamadou Lamine Gora Gueye mu woote ci turu Serigne Khadim Mbacké di kilifa ak liggéey bi, ci liggéeyu Serigne Saliou, liggéeyu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, waaye liggéeyu Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Xayaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci ziar bi xalifa général Mouride Cheikh Mountakha Bachir, di ci teg sëñ Cheikh moom sëñ Saliou Mbacké. Ñoo ngi fii ci Daaru Salaam. Ginnaaw bi ñu wëree tool yi, ñoo ngi taxaw fii ci ginnaaw ci tool yi di woote bu rëy bi, bu màgg bi, ci turu sëriñ Cheikhouna Mbacké Maawul Hayaat ak jëwriñ sëriñ Sultaanu Arifina. Ñu ngi woo nag jëwriñ yëpp ci turu coordonnateur général Serigne Assane Kane ak mbooleem jëwriñ yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di ñu ngi woote liggéey bi le vendredi le 13 octobre 2023 fii ci Daaru Salaam. Ñu ngi woo mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, di woo waa kër sëñ Mor Ajere gi yëpp ak sëñ Amdi Moustapha Karim ci kilifteefu sëriñ Falilou Mbacké, rawatina tamit sëriñ Mbacké Mouhamed mi nga xamante ni daan àndal liggéey bi ak magam ju tedd ji at mu jot bu mënta ñëw yebal mbooloo mu takku di ko fi ñëw. Kon ñu ci woo ñëpp te yëgle tamit liggéey bi dina teel a tàmbali. Waa Manaaru yi ak ñeneen ak képp koo xamante ni bëgg naa fanaan si fi àllarba, mën nañ fa bokk fanaan si. Ñeneen ñi nga xam ne ci diwaan lañ nekk nag, ku mënta fanaan si àllarba, alxames na nga teel a xëy, bu ko defee ñu mën a song liggéey bi àggali ko ci ni mu gën a rafetee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Si ndigalul Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Hayaat, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii si Xelkom si daara ji ñuy wax Daaru Salaam fi ñu daan dal. Ñëw nañ, xool nañ liggéey bi, wër nañ tool yi, 6 tool la, waaye liñ jàpp moo ñun ñooy dagg yëpp. Tool yi nag nin ko gisee ak nin ko wëree mooy tey lin 6 tool yi daaw yi, benn tool si 6 tool yi faw xana 6 tool yëpp. Li ñuy wax ñëpp, di ko digal ñëpp, di ko tàmbalee si ñun, rawatina suñ gox bee di Manaarul Huda, di woo suñ mbokki taalibe yi, di woo suñ soppe yëpp, di si jiital waa commune bi Taïba Moutoupha, waa Yemal, waa Njithiar, waa Njimel, waa Mbaab Lool, waa Ngël, waa Sookaanu, waa Kër Daam, waa Yemal, waa Kuure, waa Mbaab Lool, waa Koote. Ñu ngi leen koy yëgal ñoom ñëpp. Képp kun daan àndal daal ak koo xam ne bëggan ngaan daan dem Xelkom te munoo dem, woonan la àllarba la départ bi buñ añee ba pare. Ñu ngi si woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, di leen béral daal ne waar wi daal 6 tool yi nin ko xaymaa ren ak bin ko wëree ba pare, 6 tool yi daaw yi benn toolam ren moo ko ëpp dugub. Ñuy ñaan ñëpp ñu fabu, xam ne ndam lan daan am te ndam la ñuy am ba faw, waaye ndam nag li jiitu si ndam mooy fabu takku.
Luñ defoon daaw, képp ku defoon benn na nga ko yokk 10, képp ku defoon 10 na nga ko yokk 20. Ñi ngi woo ñëpp, ñi ngi sant nag ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina suñ sang si ñu àndal, di leen ñaanal fan wu gudd lool, ndax bi lépp ba ñuy booleeg ñoom, ñuy ànd ak ñoom ba léegi, ndam rek lan gis ci sunu ànd, ndam rek la ñuy am bët bu set. Ñu ngi leen koy ñaanal, di ko ñaanal suñu bopp. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Awuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat. Kon xam naa ne mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, comme ñi fi jaar ñëpp niñ ko waxee, suñu jëwriñ Cheikh Alaaji Gora Gueye oo na ñëpp, sëñ Ablaye Diagne oo na ñëpp, sëñ Baye Fari Sey oo na ñëpp. Liggéey bi nag ñëw nañ xool ko, gis nañ ni mu toll. Ni ko sëñ Ablaye Diagne waxee léegi, mooy liggéey bi yaatu na lool, waaye nag lu mu yaatu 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 ñun duñ ko ragal, te suñ borom dogal na mbooloo mii nga xamante ne moo mës di ñëw, fulla ak fayda ak takku ak dëgër lañ leen mës a xamee. Lépp lu ci waaye doon def nag na ko yokk, te xam ne foofu rek mooy yoon bi. Lu waaye doon def daaw na ko yokkaat 10. Ñun fas yéene nañ bàyyi Maoul Hayaat yëpp ak soldaaru Maoul Hayaat yëpp. Altine suba ci kàttanu Yàlla danañ jéem a fexee takku. Talaata danañu fekk fii nga xam ne danañu waajal espace bi yëpp, ba nga xam ne képp koo xam ne talaata ñor na ko mu ñëw, ndax ñoo ngi woote àllarba, waaye maa ngi naan talaata sax ku bëgg na ñëw. Bu ñëwee dana fekk dalwaay dana yemb, dana fi nekk nekkin bu mu bëgg, te incha allahu rabbi ni mu ko bëggee dana ko fi fekk lépp mat. Kon ñoo ngi woo ñëpp di wax gars yi ñu fagguwaat bu baax, taxawaat bu baax, te lépp lu ñu doon def rek ñu yokk ko, te xam ne liggéey bi moom ni mu daan demee rek lay dem, waaye ren jii nag la gën a faw ko, ndax dafa gën a yaatu lool. Te it ñu ciy waxaat gars yi rek, ku nekk fulla ak fayda, buy ñëw mu ànd ak dalam, bu ñëwee mu xam ne liggéey moo ko fi andi, te jaamu Yàlla la. Liggéey bii ñuy liggéey si dagg si tool yi jaamu Yàlla la. Kenn ku ci nekk jàppee ko loolu, bu ñëwee mu nekk ci li mu war a nekk. Bu ko defee incha allahu rabbi, bu ñu ko defee noonu, ñoo ngi jàpp ne àllarba bu ñëpp fanaansee, alxames dinañ góob tool yi, àjjuma ñu xëy lippi ko, takkaat dem suñu yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullah, barkeb Maoul Hayaat.
Mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, kon sang bi Cheikh Ahmadul Khadim Mbacke mi ngi soññu jëwriñ yëpp ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine defee sànq. Nee na nag mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn ci liggéeyub Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mii. Serigne bi jëwri ne ko Serigne Saliou Mbacke sultaanu arifin, waaye ci taxawaayu ak ci kilifteefu Serigne Khadim Mbacke Maawul Xayaat. Nee na mi ngi woo waa Manaarul Xudaa yëpp di Touba Mbarasaan. Bu tuddee Touba Mbarasaan, nee na tudd na mbooleem dëkk yi ko wër yëpp. Sëriñ bi nee na bu kenn des, nañ daan faboo nan ne ni faboo, nañ daan doxee nañu doxee lu ko raw ci njiitalu Cheikh Oumar Diouf. Nee na mi ngi woo waa Njaareem yëpp ci jëwrinu sëriñ Abdou Thiam, di woo mboolem waa kër daara sëñ Mor Fall gépp. At mu jot dañ koy ànd ak sëriñ Saliou Mbacke sultaanu arifin, ànd ko ak sëriñ Khadim Mbacke Maawul Xayaat. Ñu ngi leen di woo ci njiitalu sëriñ Baye Saliou Ndiaye. Nee na ñu ngi woo diwaanu Touba ci njiitalu sëriñ Ousmane Dieng, di woo diwaanu Kaolack ci njiitalu sëriñ Oumar Gueye, di woo diwaanu Kolda ci njiitalu sëriñ Ousseynou Diouf, di woo diwaanu Kër Mbay Fall ci njiitalu sëriñ Mbay Diop, di woo diwaanu Pikine ci njiitalu sëriñ Saliou Seck, di woo diwaanu Yëmbal ci njiitalu sëriñ Babacar Samb, di woo diwaanu Sessène ci njiitalu sëriñ Mohamed Tine, di woo diwaanu Touba Daaru Rahmatika ci njiitalu Serigne Saliou Diouf Tawfeexula, di woo diwaanu Béer ci njiitalu Serigne Khadim Diop, di woo diwaanu Bayaax ca Bawol ci njiitalu Serigne Saliou Diouf Xasida, di woo diwaanu Géejawaay ci njiitalu imam Serigne Bara Ba, di woo diwaanu Fatick ci njiitalu Serigne Souleymane Faye, di woo diwaanu Ross Béthio ci njiitalu Serigne Mouhamadou Moustapha Ndiaye, di woo diwaanu Thiès ci njiitalu Serigne Abdou Moutalib Kébé, di woo diwaanu Ronk ci njiitalu Serigne Kiifa Ndiaye, di woo diwaanu Ngaay ci njiitalu Serigne Dame Jaxate, di woo diwaanu Ndundoox ci njiitalu Serigne Waly Faye, di woo mbooleem waa Tawfeexul Xaadi yëpp ak dëkk yi woon Ndundoox yëpp. Serigne bi nee na jiitalul kenn, teg leen ci ginnaaw. Mi ngi woo diwaanu Bambey Séeréer ci njiitalu Serigne Saliou Fall, di woo diwaanu Gowec Séeréer ci njiitalu Serigne Ousmane Diop, di woo diwaanu Lambaay ci njiitalu Serigne Ousmane Ndiaye, di woo diwaanu Mereto ci njiitalu Serigne Mor Seck, di woo diwaanu Ndocc ci njiitalu Serigne Waly Diouf, di woo diwaanu Jogo, Serigne bi nee na jiitalu kenn, teg leen ci ginnaaw, ci njiitalu Serigne Touba Fall, di woo diwaanu Jogo ci njiitalu Serigne Touba Fall. Serigne bi nee na jiitalul kenn, teg leen ca gannaaw. Bëgg na bu àllarba ngeen fanaan si, alxames ñu xëy ci waar wi. Di woo Diwaanu Difoncé ci njiitalu Serigne Mor Diagne, di woo diwaanu Gandiaye ci njiitalu Serigne Daouda Ndour, di woo diwaanu Mbour ci njiitalu Serigne Khadim Gueye, di woo diwaanu Yaraax ci njiitalu Serigne Gora Gueye, di woo diwaanu Tëngéej ci njiitalu Serigne Maodo Malick Ndiaye, di woo diwaanu Bambey ci njiitalu Serigne Massamba Diouf, di woo diwaanu Teela Yarkuy ci njiitalu Serigne Aliou Ba, di woo diwaanu Jokkul ci njiitalu Serigne Adjuma Diouf, di woo diwaanu Parcelles Assainies Foire ci njiitalu Serigne Ahmadou Bokum, di woo diwaanu Mbadaxun ci njiitalu Serigne Ibrahima Sall, di woo diwaanu université ci njiitalu Serigne Cheikh Mabey Seck. Waaye Serigne bi nee na mi ngi ci woo it diwaan yi nekk bitim réew, di woo diwaanu États-Unis ci njiitalu Serigne Pape Diop, di woo diwaanu France ci njiitalu Serigne Babacar Sy, di woo diwaanu Espagne ci njiitalu Serigne Mor Gueye, di woo diwaanu Italie ci njiitalu Serigne Abdou Khadre, di woo diwaanu Canada ci njiitalu Serigne Mamadou Diop, di woo diwaanu Gambie ci njiitalu Serigne Ibrahima Diédhiou. Mbokki taalibe yi, kon sëriñ bi mi ngi feddaliwaat taxawaay bi ngeen daan taxaw ci liggéey Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké bi. Lépp loo xamante ne moo leen di indi diwaan bu ci nekk faggul ko boppam, waaye bu ñu agsee itam lépp lu war ci daara ji ci wàllu xewlu, loolu itam waa daara ji taxaw ci bu baax a baax. Képp koo xamante ne nag dem nga ba tële ci wàllu dem bi ak dikk bi, boo jokkoo ak numéro affiché si suufu écran bi, rawatina jëwriñ Serigne Mouhamadou Lamine Gora Gueye, 77 555 70 15 wala 77 555 67 46 wala 77 640 02 22. Képp ko bëgg a dem it te bokk ci benn diwaan, boo jokkoo ak numéro yi dinañ la boole ak diwaan bi nga xamante ne foofu nga gën a jege ngir nga mën a ñëw ci liggéey Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké. Ku fi ñëw yàlla nga am pajuk aajo zahiran baatinan ci barke borom Touba yaakaari jaam ñi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.